Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku benn baraak, ginnaaw ba nu sante Yàlla bu baax ci may gi mu nu may bis bi ci biir weer wi gën a tedd ci weer yi, waaye jox ñu ko ci mbooloo mi gën a tedd ci mbooloo yi, waaye jaare ko ci jëmm ji gën a tedd ci jëmm yi, waaye ñu séq ko ak koñ bi nga xam ni bu ñu waxoon ni tey dañ naan mooy Màkka, ndax Màkka mooy fu ñuy mokkale ay jikko. Nga xam ni ku fa taxaw ñu dajj say jikko yu Yàlla gërëmut, jox la yi jikko yi Yàlla gërëm, boole la ak ngërëmal Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy Màkka. Kon pàkk yii ci Màkka la bokk, moo tax pàkk bu ni mel rek ñu tuddee ko Umul Xuraa. Kon ñi ngi nuyu bu baax sang bi Cheikh Idrissa Diouf, di ko tatagal, di ko màggal, di ko ndokkeel, di ñaan Yàlla féq aw fanam, yokk ak wéram, ak mbooleem ñi ko wuy si ci bis bi ak ñi amoon yéene wuy si ko te Yàlla jàppandalul saahir bi.
Maa ngi jégalu de.
Bismillah.
Waaw, kii nii fi ne dafa am ñu koy yàkkam ci léegi ci waruwaay bi, te may bañ a gàddul ñooñu ak.
Incha Allahu taala. Oh, tabaarakallah, sëñ Ibrahima Fall, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla yëg dëgëral taxawaay bi. Sunu xol sedd na bu baax. Di wax ni suñu nee bis bu gën a tedd ci bis yi la, weer wu gën a tedd ci weer wi la, liggéey bu gën a tedd ci liggéey yi la, am nañu ay dalaa il. Waxuñu ko rek ci parparloo wala bakkan, déedéet. Suñu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ni: "Wala xadd anzalna ilaykum kitaaban waaye fiihi sikrukum", daa ne afalaa taxiloona. Waxaat wa innahu la zikrun laka wa li xawmika fa sawfa tusaluna. Wax ni: yaa ayyuhal lazina amanu laa tulhikumu amwaalukum wala awlaadukum an zikrillaahi wa man yaf'al zaalika fa ulaa'ika humul xaasiruuna. Wala xad anzalna ilaykum kitaaban, mu ni giñ naa ni ñun ñoo wàcce ci yéen téere bi, waaye fii zikrukum, seen tudd Yàlla mi ngi ci biir téere bi. Waaye fii zikrukum ay majjadakum, mooy seen personnalité. Wa makaarimal axlaaqikum, waaye mooy seen jikko yu rafet. Waaye wa mahaasina ahmaalakum, fa la seen jëflante bu rafet nekk. Waaye wa fawsakum fi dunya wal axiratu, waaye loolu mooy saxeeg seen texeg tey ak seen texeg ëllëg yowmal xiyaam. Kon sunu Yàlla baaxee ba jëmm ju tedd ji nga xamante ni moom la ñuy wax Cheikh Idrissa Diouf, alhamdulillahi rabbil alamina, Yàlla baaxe ñu ba leer gii nga xamante ni fépp fu mu masaana wàcc, tund woowu barkeel na, waaye dëkk boobu barkeel na, waaye jëmm jooju barkeel na, waaye ñi ko nangul it barkeel na leen. Dafa rawatina nag mu woote ko ba pare teg ko ci sunna, nga xam ni Yàllaa ngi koy bàkk ba naan: "Wa man ahsana xawlan mimman daa ilallahi waaye wa amala saaliha." Gis nga, woote ci Yàlla yomb na, waaye jëfin wi, yarin wi, doxin wi, melo wa, dund ga, loolu moo yombut. Waaye boo ci làggee ba pare nga làggal ci sa njaboot. Moo tax moom dañuy am royukaay ci moom, dañuy am ay exemplaire ci moom, day am yu bëri yu nu tiire ci moom, waaye ci njabootam nag. Loolu pays Yàlla bi yaatu na, ñi ko nangul sax bëriwut, ndax li Yàlla bind ci ay ruu, boo xoolee fi ruu yi di jaar di ñëw, nga xam ne ñi nangul Borom jamono tey ñu néew la. Loolu dama koy bëri lu ma koy wax. Gis nga, tariixa yi amul tariixa, tariixa, tariixa amul. Benn tariixa rek moo am, te mooy tariixa siraatal mustaqim, Te loolu la Yàlla joxoon yonent bi ba ne ko: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum islaama diinan." Amul beneen tarixa gannaawam. Tarixa bu jóg ci yoon woowu rek ngay dox. Waaye dafa fekk ni al yawma akmaltu lakum diinakum bi ko suñu Borom waxee, dafa wax ni inna Allaha yabxasa fii kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Bépp 100 at bu jàll, suñu Borom nee na dinaa yebalaat koo xamante ne dina yeesalaat seen diine ji. Moo tax Màkka gi ma tudd léegi, boo demee am na fa jaamu Yàlla goo xamante ni kenn képp moo ko mën a yor xeetu Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, géeju penku ba géeju saw, moom kese moo ko man. Fekk wàccut ci maqaama moomu, keneen mënu ko caa fekk. Mooy ajaratul aswad, ñu ni mooy loxob Yàlla ci kaw suuf. Moo tax góor Yàlla yi di fóon loxoy góor Yàlla yi. Su jootuñu de, déedéet, su joot Yàlla lañ koy defal. Waaye nag ajaratul aswad bi nga xamante ni moo tax ñuy barkeelu ca doj wale, nga xam ni Seydina Umar daana ko gëdd, daana ko wax ne bu dul woon li sallallahu taala alayhi wa sallam fóon ci yow, duma ko def. Loxob Yàlla boobu, di leeru Yàlla googu, di turu Yàlla googu nga xamante ni moom la ñu gind ci góoru Yàlla yi, moo waral ñuy fóon maqaama moomu. Waaye ñi ko réere, réere nañu ko. Mu mel ni xutbu samaan kon benn lay mën a am ci àdduna. Moo tax bi ñu laajee Seex Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni ko tariixa bii nga yor tey, kan moo ko sos, fan la sosoo? Dani al imaanu bi tawxiid, ñi gëmoon Yàlla te teg ko ci tawxiid. Waaye wal islaamu bil fiqhiya, ñoo amoon seen islaam ñu dunde ko fiq. Waaye wal ihsaanu bi tasufiya, ñoo jëloon seen ihsaan ñu teg ko ci aqiqa. Ñu ne ko wamaa taarixuha, ana lan mooy yoonu tariixa bi? Mu ni fa min hijrati nubuwiyati, mooy ba Yonent bi gàddaayee Màkka jëm Medina. Ñu ne ko man atbahuhu awalan, ana ñan ñoo ko topp ci njaal benn? Mu ne fal mutaxallimoona bil qiraa, mooy ñi nga xam ne ba nu xamee Yàlla ña nga teg seen xam-xam ci njàng. Ñu ne ko man ni la si mahya haasihi tarixati fil Afrique xarbiyati, ana ñan ñoo njëkk a dundal tarixa bii nga yor fii ci Afrique sawu jant? Mu ni imaam Abdou Khadir Jilaani wa sayxina Ahmada Tidiane wa sayxina Abu Hasan Salsaliyu alayhim ridwanullahi taala. Ñu ni Serigne Touba man ni roxon saa imin um al ana xaqan, kon xanaa am na kon ñu leen fi donn dëgg dëgg donn. Mu ni falam yabqa ahadan, desatu fi kenn ci réew mi. Kenn ci réew mi ku donn Seex Abdou Khadir Jilaani wala nga donn Seex Ahmad Tidiane wala nga donn Seexuna Abu Hasan Salsaliyu, falam yabqa ahadan fil bilaadi man yuhna bi haasihi tariqatil mustaqim. Kenn yoratu ko ci ni nga ko war a yore, ndax tariixa yoon la. Suñu waxee yoon la, yoon dafa am fu mu jeexe. Moo tax mu ne wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida siwa intama ila Ahmada Tijaniya aw intama li Ahmada Tijani aw li siwa aw wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida siwa intama li Abdi Xaadir Jilaani aw intama li Ahmada Tijaniya. Mu daal di ko résumé ne aw li siwaahuma minal aqtaabi, ak ku mel ni Seex Idrissa Diouf. Mu ni kulluhum, képp kenn ci ñoom, xat an ala sawaabi, lu dog mu ngi ci kaw yoon wa. Kon ndekete wird boo ko jëlee dafa am fu mu la yóbbu, muy lan? Muy ci pale bi Yàlla ba. Pale boo demee ci borom pale ba di nga fa fekk borom. Moo tax bu ñu demee ba yoonu murit ñu génne ci xam Yàlla, génne ci àgg ci Yàlla, génne ci gis Yàlla, mooy yoon wa dee na. Bu dee tariixa Seex Ahmad Tijaan dee na, bu dee tariixa Seex Abdou Xaadir Jilaani dee na, ak tariixa bu mu mënti doon, boo ci génnee xam Yàlla, àgg ci Yàlla, saafonte Yàlla suñu Borom ba jeex tàkk ci moom, tariixa ba dafa dee. Moo tax Sëriñ Tuubaa mu ni fa kullu man maata, képp ku rayee benn ponk min arbaabi tariixati, ci ponki tariixa boobu, mu ni fa mahallu wafaatihi, boobu la bari tariixa ba dafa deewe.
Ñu ne ko man ni la si axasa haasihi tarixati, ana ci ñen nga ko jëlee? Mu ne axastu, maa ngi ko jëlee minal masaahixi, ci ay sëriñ waasiliina yu egg ilallaahi ci Yàlla, al muusilee te mën a àggalee ilayhi ci Yàlla subhaanahu wa taala, hay sukaanoo foo leen fekk ñu àggale la ci Yàlla. Kon Seex Abdou Xaadir Jilaani la ko taxoon a jóg radiyallahu anhu mooy àggale jaam ñi ci Yàlla suñu borom. Seexuna Ahmada Tidiane la ko taxoon a jóg mooy àggale Yàlla ci borom bi, àggale jaam ñi ci Yàlla suñu borom. Seexuna Ahmad Asan Salsaliyu li ko taxoon a jóg mooy àggale jaam ñi ci Yàlla. Yàlla nag li annahu jàll kàmmaaluhu sëhër bi laa xafaa in inda kulli man nasar. Nee na Yàlla dafa feeñ fang, léppam dara mënu koo nëbbu, waaye képp ko am ab gis. Xool ak gis nag duñu benn. Ba tey xool, waaye xool mooy gis. Kon tariixa bii nga xamante ni moom la Seex Moussa Cissé Ndiamé borom daaru yor, suñu ko diingatee tey ci lislaam ni amu ci rek, lanu yoroon moo dee. Waaye bu deewul woon du am. Ndax Serigne Touba bi mu ñëwee ci tariixa Seex Abdou Khadir Jilaani, ñu bari dañ ni woon yëfi boppam la yor. Waaw, moo tax taarix ba ni bu ko nag demam gii kon olof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem néeraani, ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu, ñii defi xaadi, ñii àndeek naar ya. Xaadi yi mooy ñi jàng ba jeexal téere yi, dem atte ji wala ñu dem defi njibar. Tey bariwaana tey doomi soxna ñun koy jiiñ, boo demee ña nga ca seeni ruq xoos daa di bindi teg, te lu nu ñaan du nangu. Ndax Cheikh Abdou Khadir Jilaani boo demee fu yoo daatu rabbaniyatu, nee na képp ku gisul Yàlla boo ko ñaanee du nangu. Nee na waaye képp ku gis Yàlla nag boo demee jëratul ngay ñaan, da ngay laaj. Moo tax Serigne Touba bi mu ko donnee dani saxaltu rabbiya bil muxtaari suma bihi moo anni lahu maa am man fii ubbihi haaru. Saxaltu rabbiya bil muxtaari suma bihi ma an laa taroomu janaabi fi xaddi naari. Kon kooku dafa àgg ci Yàlla, gis Yàlla, jàkkaarloog moom, moo tax mu koy laaj. Gis nga boo gisee julli di tàmbalee alhamdulillahi, am ñuy tàmbalee bismillahi rahmaani rahimi. Waaw, boo doon wut tey président ba jàkkaarloog président, da ngay sant Yàlla mi la boole président bi wala da ngay wutaat turu président bi? Soxlaatoo turu président bi, mais looy soxla da ngay sant Yàlla mi la jaxase ak président bi. Moo tax ñi gis Yàlla bu nuy julli alhamdulillahi rabbil alamina lañ daan tàmbalee, ndax jàkkaarloo gi nuy jàkkaarloo ak Yàlla. Ñi gisul Yàlla nag ci tur wi la ñuy yem. Waaye tur woo gis jëmm la am, waaye jëmm joo gis melo la am. Jëmm nag ci la jëflante nekk. Jëflante nag ak jëmm la, mais jëflante kenn du jëflante ku tur, kenn du jëflante ku melo, kenn du jëflante lu dul jëmm. Moo tax Cheikh Moussa dañu jëmm ji maqaama ma ak tur wa, waaye ak melo wa, ndax fu jëmm nekk rek melo la koy won. Waaye ku ne xam na ni melo moom wax dëgg Yàlla taxut ñuy wax. Kon bu ñuy wax kan mooy xut bu samaan ci jamono, mooy Cheikh Moussa rek. Tey jii moo sol mbubbam Serigne Touba, moo sol mbubbam Cheikh Abdou Khadir Jilaani, moo sol mbubbam Cheikhuna Abou Hasan Salsaliyu. Tey mooy ramm mbooleem koo xamante ni tey yaa ngi dund ci Yàlla suñu borom. Ndax xalaatal nekk ci tariixa ba dee jot nga dee te tikkiwoo ci tariixa bi dara. Képp koo toogal nga ni yow tariixa bi nga nekk loo ca jële bu dul Cheikh Moussa du ko xam. Man de am naa sama benn mbokk mu ne man de maa ngi ci tariixa diw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ba may dem sama baay moo ma jàpp ci sama loxo yóbbu ma ni ma jébbalul ci sëriñ bi. Ma jébbalu ci moom ni ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Ma ne ko àdduna ak àllaaxira ci nga jébbal sa bopp sëriñ bi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko lan mooy sa teraangay àdduna? Mu ne ma damaa am métier. Kan moo la jàngal métier mi? Mu ne ma diw moo ma ko jàngal. Jàng naa ko 3 at ci Mbuur muy tailleur. Ma ne ko nga? Mu ne ma ma ubbi atelier Kayar di fay ci sama atelier bi 20 000 francs par mois. Machine bi, mu ne ma sama waajur moo bokkoon benn procès, ñu séddale ay machine, mu jàppal ma ci machine bi fay ko. Bi ma jógee sama métier ñëw, mu jox ma machine bi, ci laay taqale. Ma ne ko loo yore sa kër? Mu ne ma waaw.
Ma ne ko place bi, mu ne ma fayut, mu ne ma ne ko boo fayut, mu ne ma dañ may génne. Ma ne ko àdduna bii de jébbal nga fi sa bopp sëriñ bi. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaye loo tudd ci àdduna lu lay teral wala lu lay jëriñ lu sëriñ bi def ci yow, man tuddagoo ko. Te wallaahi wal karim, digganteem ak boroomam noonu la mel, dara xamu ko ci. Kon li sang bi wax léegi ni Cheikh Moussa bu ñu doon examen sëriñ si da nga naan rëcc na, wallaahi la asi mooy rëcc. Ndax ku xam démbi sang bii, man toog naa fii ci benn baraag ñu koy jëw. Commencement am ñu ni li mu yoroon presque entreprise la ci wàllu mécanique, di ci dimbali mbooloo mu bari wuy ji Cheikh Moussa. Waaye gis nga sëriñ bu matee sëriñ, sëriñ bu matee sëriñ dalay tàqale la nga yor, jox la lu gën fuuf la nga yor. Ku ko fekk te muy dar dara ci suufu oto, ku ko fekk te teraanga ji ko Yàlla dénk, xam nga am teraanga ak tedd nga bokkut. Bari na kuy wuti teraanga fekk teddut, bari na koo jàpp nga defe ne amul teraanga fekk mi ngi tedd. Gis nga sallallahu taala alayhi wa sallam bi muy gàddaayee Makka di dem Medina, Ababacar moo nekkoon troisième milliardaire u Makka, te ay yoon miraas na ko boppam, jeexal ko takk ci islam, parce que ñu bari moo dagg seen buumu njaam ci jënd leen ci prix bu seer, pare goreel leen. Moom la sëriñ bi di wax ni waasa nabiya bi amwaalin wa anka ahoo bintan wa lam yahru sakkun wa inkaaru lam yasribil xamra lam yasjud ila sanamin wal walidaani maaxla awlaadi abraari. Kooku mooy Ababacar. Waaye keroog yowmal gàddaay ga ba mu jotee, Yàlla di ko tagg lil fuqaraa il muhaajirina allasina uxrijoo min diyaarihim wa amwaalihim yabtaqoona fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaahika humu saadiqoona. Te yawma yanfahu asaadiqina sidquhum wala si jaaha bi sidqin wa saddaqa bihi ulaahika humul muttaqoona lahum maa yasaa'uuna inda rabbihim. Gis nga Yàlla bu indee dëgg nga nangu dëgg gi, loo bëgg Yàlla defal la ko. Waaye bu Yàlla indee dëgg nga weddi dëgg gi, pertement bu rëy dal na ci sa kaw. Wa man aslama mi man kasaba alallahi bi sidqin is jaahu alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirina. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te yonent bi daf ko daan wax man kaana fi qalbihi xadra misxaara sarratin min al kibri laa yadxuluna jannata. Saxaaba yi dañoo amoon dignité, dañ daan liggéey. Moom lay wax li lazina uhsiroo fi sabilillahi laa yastatixoona darban fil ardi yahsibuhum jahiliya axniyaa mina taxafufi laa yasaloona naasa il afan. Dañu amoon personnalité, da daan mitti sax ci seen côté, waaye sac bi yonent bi def ci ñoom, yar bi, teggin yi, dignité islam ji nu am tax na daaw nu dékk kenn loxo. Billahi wal kitaabi laa yasaloona naasa il afan. Gis nga bi loolu amee, sallallahu taala alayhi wa sallam di wax ci rëy, fekk Ousmane commerce la woon, ku amoon kersa la, waaye ku amoon dignité la, ku amoon yiw, ku yiw, nit ku yiw la woon. Da daan sànce yu rafet comme góor Yàlla yi ndeysaan. Wala bàyyi Idrissa rombe ak ndaag li ndeysaan, ak grand bu jekk bi, macha Allah. Islam dafa am tedd nga bu ci nekk. Du diiney toroxte, du diiney yambar, du diiney koo xamante ni da ngaa nooy, diiney ku am personnalité la. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wala sina xabasu laa yaxruju ila nakidan. Gis nga wal baladu tayyibu alxalbu bi mansilatil ardi wal xawaatiri bi mansilatil basari wal aqwaalu bi mansilati nabaat wal afaalu bi mansilati samaru. Gis nga nit ki bu ñu defaree xol bi ba mu baax, am na suuf su baax, ñu jox la kurus ngay sikkar, loolu mooy baaxal sa xol. Gis nga fikru bi ngay fikru ci Yàlla suñu boroom, loolu mooy rafetal say xalaat. Gis nga bu say xalaat rafetee, bu sa jëf ñëwee day rafet. Moo tax Cheikh Moussa gañe na, billaay wal kitaabi, gañe na, gañe na tey, gañe na, gañe na alxuraan nit nag. Waaw, allasina yaskuruna laaha xiyaaman wa xuhudan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haasa baatilan subhanaka faqina hasaban naari. Gis nga Serigne Touba bi muy tas aaya boobu muy baatu laa ilaha illallah, dafa bind jëwërtu murit.
Yu bëri échec ci ba bëri ki démb maa ngi gis ñuy lem ab jëwatu di ko suulaale ab jaam. Ma ne allahu akbar, cey bu woon Seex Moussa. Te lépp lu mu joxoon yonent bi muy ahlul kitaab, waa ahlul kitaab bi yonent bi ñëwee daf ko soppi, defal ko ko ci dënn bi nga war ko yóbbaale. Moo tax Seex Moussa dañ ni ajjana mooy tabbi ci yow, mais yow doo dem ci tabbi ji aljanna. Te loolu mooy saxadatu daaray ni. Waaye loolu moo taxoon Serigne Touba bind Masaalikul Jinaan. Serigne Touba ni faraxtu iblisa wa jamihal mafasidi, baatu laa mi ngi noonu dafa dàq. Mu ni laa samtu rasulullahi sallallahu taala wa sallam wa jamihal masaalihi, gis nga ilallah. Mu ni laa hawla wala quwwata illa billah alil asim. Loolu mooy takk laxasaay bi góor yàlla yi di takk laxasaay ba du nu yàqule. Léeg-léeg nga gis seen laxasaay yi ñu ciy def loo xam ni wallahi boo jaarul woon fi nu jaar yow boo ko defee ñu for la. Gis nga mu doog a wax jawartullahi bil kitaabihi ilaa duxulil jannatuhoo, daani jaawartu bil furxaan. Xam nga furxaan mooy nit boo wuyjee Seex Musaa moo lay def furxaan, day fexe ba laggal sa cër yi ba dootoo ci mën a mooy yàlla, mu fexe ba tàggat sa cër yi ba dootoo mën a def lu dul ndigalal yàlla. Bi nga xàmmee ni lii mooy neen, lii mooy dëgg, nga taxaw ci dëgg, wan gannaaw neen, keroog nga dëkk ak yàlla ci furxaan. Waaye loolu noo koy mën a amee? Mu ne malaktu nafsi, da ngay not sa bakkan. Moo tax Seex Musaa bi mu ñëwee demul ci julli yi, demul ci woor yi, demul ci asaka yi, demul ci aj màkka yi, yoonam nekku ci. Parce que li tax al yawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum islaama diinan. Xam nga lan lay dem? Bakkan mi nga xam ni yàlla moo ne wa qad aflaha man tasakka, doo ko wax wa sakka rasma rabbihi fa salla. Waaye ndeysaan bal tusiruna al xayaata dunya, gaa yi seen dunduk àdduna gii duufal nañu ko. Koo gis mi ngi étage, koo gis mi ngi jéem a karole, koo gis mi ngi dukk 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 dukk, te bàyyi idi nekk fii ci koñ bi ni leen kaay leen ma jox leen lu ko gën, duñ ko mën a gëm. Dañuy defe ni rek boo yoree 10 000, 15 000, 20 000, 30 000 tekki nga. Fekk wallahi la asim tekki dëgg-dëgg ci bàmmeel la ne. Kenn mënul tekki te fekk duggoo ci biir bàmmeel. Lan mooy tax a dugg ci bàmmeel tekki? Li nga xam ne bi ngay ñëw jamono moom lañ la gàttandoo, ngay dem moom lañ la gungee. Yonent bi daf daan wax jaddidoo imaanukum, yeesal leen seen a ngëm. Saxaaba yi naa ko wa kayfa yu jaddidu imaananaa yaa rasulillahi, naka la ne yeesale waat sunu ngëm? Kon li nga ciy jàngate mooy ngëm yàlla day xomaat. Ngëm ci nit day dem ba yàqu, parce que weeru koor wii rek laabi service ji nu laab bakkan yi ngir mu xiif mooy tarbiitu nafs bu saaxir bi. Waaye boo demee ci góor yàlla gii nga xamante ni tey mooy badrul bu duuri di weeru weer yi, nga xam ne ku ne xam na ni yonent bi bi muy dugg Medina dañ naan talahal badru alayna, moo tax weer yaa ngi ci suuf, biddiw yaa ngi nii. Falaa uqsimu bi mawaaqihi nujuumun wa innahu la xasamun law tahlamuuna al asim wa innahu la qur'anul karim fi kitaabil maknuun laa yamassuhu illa al mutahharuuna. Gis nga fi kitaabil maknuun, maknuun mooy baatu laa ilaha illallah. Boo ko adatoon léegi teg ko ci balance mu jox la 166. Waa te yàlla nee na doo set te laaboo, doo ko laal te laaboo. Bu dee waa sariha dañuy dem jël ndox mii nga xam ni taq-taq lay dindi, ñu raxasu ñetti yoon, galax ndiku ñetti yoon, fóon ñetti yoon, raay ñetti yoon, raay raay raay. Te la la sariya di junji sax yow xamoo ko, ndax loxo bii tey boo ko jëlee balaa ngay da ngay naan yéene naa laab laabug yàlla, laabaloo àdduna. Kon yàlla mi jàkkaarloo yu nga yéenee laabal, nga raxas say loxo nga ni kon set naa ci lépp bàkkaar, dootuma ko téyeeti. Nga galax ndiku nga ni dootuma wax lépp lu yàlla gërëmut. Nga raay sa bakkan, dootuma ko xenc ci sama àdduna. Nga nooy say nopp, dootuma ko déglooti. Nga ragg say tànk, dootuma ko doxati. Waaye tey xoolal ñiy jàpp, bu nu jógee ca jàkka ja tey jii la ñu gën a mën a defaat maara day taali. Billaay bu njàpp ma doon dëgg ci ñoom bàkkaar set, ndax Sénégal gi 90% yi ay jullit lañu. Te tey jii la fa bi gën a bari, tey la bàkkaar yi gën a bari, tey la dëkk bi gën a naqari. Te dara waralu ko lu dul wan gannaaw gi nu wan gannaaw yàlla suñu borom, jublu àdduna. Te àdduna kenn du ko dab. Billaay wallaay damay bari lu may dégg ci sang Cheikh Idrissa mii mu ne du la fay, Du la gërëm, du la wàcc te du la noppal. Billaay wal kitaabi, muy wax joo xamante ne àdduna bépp ko waroon a dégg. Waaye ki nga xam ne nee na la walilaahil xasaa'inu samaawaati wal ardi walilaahil xisatu wali rasulihi, waaye nag walaakinnal munaafiqoona laa yahlamoona. Gis nga, naafiq baaxut. Naafiq pire, boo yoree turu Yàlla ci kanamam da nga koy xatal. Moo tax yonent bi danaa wax ne askurullaha atta yaqulal munaafiqoona annahum majnuun. Tudd leen Yàlla ba naafiq yi naan ay dof ngeen. Askurullaha, dee leen tudd Yàlla, atta yaqulu, ba nuy wax alkaafiroona, wet yéefar yi, annakum majnuun, yéen ay dof ngeen. Moo tax ba nga yoree turu Yàlla jël ko, ka taxaw ak yow naa la yow dof nga, yow di nga sànk, yow am naafiq la. Ndax nii la ko yonent bi waxee te wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Gis nga, kooku mooy docteur bu mag bi nag. Moom rek mooy sunu royukaay. Moo tax ñu ne ko dann. Te bu dul woon Serigne Touba amaana ñu rate ko, waaye bu dul woon Cheikh Moussa ñu rate Serigne Touba. Billaay wallaay, tudd naa fii doom ci Sacré-Cœur keroog. Waa kër Cheikh Ibrahima Niass, gis naa leen fi. Yal na Yàlla yokk seen ngërëm, yal na Yàlla yokk seeni leer, barkeb tariixa Seex seet ko foofu. Waaye xam nañ li ko waral nag, xam nañu li ko waral. Wallahi la asim. Gis nga, Sëriñ Baye Ibrahima ku jaxasoo woon ak Serigne Touba la, waaye ku jaxasoo woon ak maam Cheikh Rafal la, waaye ku jaxasoo woon ak Serigne Fallou Mbacké la. Xam nañ ci lu bari. Ñun dañoo yaru ci kër kilifa yi, ay muxaddam ñooy wax ak ñun, ñuy waxtaan ak ñun, ñuy ay mag fekke démb di nu déy li xew. Moo tax ñu nuroo tey. Gis nga, lu bokk day nuroo. Seen alal la fi nekk, ñu koy jël si. Jaaraama Cheikh Moussa. Ñun ñi ñëpp, bu dul woon moom la, kon tey foofa la. Parce que xam Yàlla, Yàlla ni xam ma balaa nga may jaamu. Bindu ma nit ak jinne lu dul ñu xam nga xam ma. Bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Yow nga mën a dund sa dund sànq ko ci lu dul xam Yàlla, te mu wóor la ni bis bu jógee ci saw fan dootul dellu si. Yaa ngi waaxu jëm bàmmeel, dootoo dëpp. Te la la fay sëfe, dof nga. Dof piir mooy kooku. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf daan wax ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima bahdal mawti. Nee na ki yeewu te muus mooy ki fexe ba not ba kanam, fexe bay defar gannaaw deewam. Mu ne waaye wal aajisu, ki ñàkk solo, ki ñàkk fayda, ki dof te doppooral, nee na man at bahu awaaha fa atamana alallahi al amaniyatuhu. Nee na kooka moo ñàkk solo. Nee na moom dama ngay toppi bànnee xam ba pare di mébét ci Yàlla ay njortam yu rafet. Billaay wal kitaab, Yàlla ay mbiram da koo tënk ci ay aadaat. Kenn mënta bay, kenn mënta peese te bayoo. Balaa ngay déqi toolub jàmbur mu fekk la fa. Te kenn mësta bay sab tool ba mu ñor nga teg ko ci digg penc mi ni kaay leen peese. Ñun ñoo ko bokk, amul. Asaka ji sax am na ponkali baykat yi duñ ko génne na mu ware. Man gis naa koo xam ne buy ler gub yu sew yu ndaw yi da koy féetale ci côté bi nga xam ni foofu la asaka ji di féete. Gis nga jaag bi, boo ñëwee descente lay def, 10 mètres lay tàllal jaag bi descente. Côté bi mu moom dina mat 5 mètres, côté bi asaka ji moom du mat 2 mètres. Allahu akbar, wallahi al asim. Nga dem ci diggu tool yi ñu koy baye tey, boo génnoon ci àll bi fii, koo digalool ab tool mu tibb ko, da nga koy samp ay pneu, jikko yee yàqu. Boo ko sampul ay pneu rek ñu tibb ko. Ana doylu? Te mu wóor la ni xër moo génne woon maa aadama aljanna. Kon ñi ngi santaat Yàlla bu baax, di sant Seex Idi yi, di digle ni képp koo xamante ni jaxasoo naa moom, man de dal na samam xel. Ndax xamali tax yor Yàlla ji ba pare, ba pare, ba pare, maanaam réewoo ba pare, jéggiwoo dayoo. Lii may wax moom dafa am benn débordement bu mu am wala ma xam ko ci njobootam, bisam bi du ma fi ñëw mukk. Ndax xamali tax ñun Yàlla jox nañu lu doy, neex na ba ni gàññ. Wallahi alazim, ñi ngi koy dëtam te xam naa ne xel geesu wunu weneen ñam. Waaye nag seede jaam bi dëgg day dugal nit ki aljanna. See ida jaaraamaa ci sa liggéey, jaaraamal nañ sa njaboot, gis nañ leen, doy nañu sëkk ak barke ci lépp. Képp ku mu àndal diir bu gàtt Kitaabu nañ ni peese nga waliwu ay yu jóge feneen. Waxuma laa waliwu, waaye wóor nañu ni borom jamono ngay doon, ndax sa yarin dafa dal suñu xel. Nit da nga koy niteel, nit da ngay fexe ba mu nite. Gis nga, nit nite mooy garabam, mais bu nitewul amul benn njëriñ. Mais nag alhamdulilahi rabbil alamina, fi Cheikh Moussa tegoon tànkam nga teg sa tànk. Kon mën naa ne fi Serigne Touba tegoon tànkam nga teg sa tànk, waaye fi yonent bi tegoon rek tànkam nga teg sa tànk. Képp ku ñëw ci sa bis bi, teral na yonent bi, teral na Serigne Touba, waaye teral na Cheikh Moussa. Kon sant nañ Yàlla bu baax. Suñ doon wax ba asamaan set, wallahi du jeex. Waaye nañu moytu, nañu moytu rëy. Rëy baaxut. Boo rëyee da ngay nëbbu dëgg. Al kibru batarul xaq wa xamasa naasa, kama xaala sallallahu taala alayhi wa sallam: fal mutakabbiru yara bi nafsi kabir aw yara xayruhu saxir fa yasunu ilay bi istiqaari kama huwa min tinati adna min tinatihi aw xalqa aqalu min xalqihi maha anna naasa kullu min aslil wahidin. Gis nga sunu sosuwaay benn la. Askan yeeg sant yi, lan moo ko fi indi? Nañ ko seetaat. Te ñoo bokk fu ñuy teeri. Te ñaari néew ci koosu bàmmeel, kan moo mën a jóg suul sa bopp bay suul sa morom? Buñ leen fa baax ngetay bëri nget nget rek. Moo tax Cheikh Moussa moo leeral ak a gore. Mu ni damaa xëy di liir, ngeen xëy di liir, dinaa xëy di néew, ñu xëy di néew. Kon ba nuy dund laa leen di jariñ. Kaay ma jox la, kaay laaj leen ma li ma leen ameel, ma jox leen ko. Waaye bu ma kenn liggéeyalati te laajoo ma li ma la ameel. Ban sëriñ moo ko fi wax ci jamono? Waaye dimbali leen ma, waaye nee leen ma dégg naa diw wax ne laaj leen ma li ngeen ma ameel. Déggu leen ko fenn. Dañ ñuy digg ëllëg rek. Bu ëllëgee ëllëg te ñu ne ëllëg ëllëgi Yàlla la. Loolu de booy na suñuy nopp. Koo masa wax mu ne ah, ëllëg de ëllëgi Yàlla la. Li Yàlla moom nga dig moom ko, te li nga moom yow. Nañ leen seetaat sunu mbir, nattaat ko. Lii la Serigne Touba waxoon: wax tabala rijaali xabla suhba, nattal góor ñi balaa ngeen di dem. Walaatu saayib xumra aw saa rax ba. Al xumra mooy koo xam ni boo ko ne fan la pays Yàlla bi nekk, du ko xam. Nga ne ko dama bëgg a àgg ci Yàlla, mu ni la amut. Kooku alxumra. Aw saa rax ba moo koo xam li ci sa poos rek, chaque jour mi ngi la topp rek. Man am na sama benn waay, sëriñam da koo woo, mu jóge tukki, mu jox ma téléphone bi ni ko nee ko da ko fiy sarse. Ma ne ko billaay jaruloo ma fen yaag moom. Barke alxuraanu karim, wax ko dëgg, ne ko wàcc ma, yaa ngi may rey. Te fi ne nii lu mu la jariñ, loo xame ci moom lan? Mu ni yàcc di ma xool, xamewul ci sëriñ bi dara. Waaye waaye nañ santaat Cheikh Moussa, nañ santaat Cheikh Moussa. Jërëjëfe Cheikh Moussa. Lu gën a tuuti tuuti ci tànt bi, boo ko waxee mu wax lu raw lii. Dafa rawatina nag wax dëgg Yàlla say meññeef. Yal na Yàlla yokk seen leer. Maa ngi ciy gërëm Baye Modou Guèye Ndukkumaan. Billaay sama doom a ngi ci këram. Te am naa ay mbokk yoo xam ni ñi ngeek ay lycée di jàng di jàngale, waaye jikkoom li mu def ci moom moo ma doy. Billaay wal kitaab yi, sang, yal na Yàlla dolli say ngërëm. Seex Asan Aan, ñun ñoo dëkke benn secteur. Mën na maa dox tànk dem seen dëkk, wala ma takk sareet dem, wala ma war fas dem, wala ma war mbaam sax dem. Kon sorewunu, ñoo digaloo ay tool. Dañuy daje ci marché yi, ma xool leen, xool ni mu yare, ma xam ni ay waliwu la yor. Gis nga, nit ku baax da ngay nawloo say taalibe, say ñi jëbbalu si yow, wut si Yàlla, nañ la gënal sax say doom. Doom fii la àdduna la yem. Bu dee jotee, yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Xam nga foofa lan moo fay jariñ? Laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an sikrillaahi wa man yaf'al saalika fa ulaa'ika humul xaasiruuna. Xam nga lan moo fay jariñ? Nga damm xalima bàkkaar ak doomu aadama bi, muy xuu anfusakum wa ahlikum naaran wa xuuduhaa annaasu wal ijaara alayha malaa'ikatu xilaasun sidaadun laa yaxsuuna laaha maa amaruhum wa yaf'aluuna maa yu'maruuna. Kon sang bi, li nu mën a wax ci yow, billaahi wal kitaabi, du jeex. Lu mënti xew, sunu xol sedd na ci yow.